Dëkk Moudéri ca département Bakel, moom moo faatu foofee gannaaw accident boo xam ne nag am na fa. Dañ ciy déglu nag Alaaji Jagola di magam, moom mi nga xam ne moom moo faatu, ci micro sunu ndaw la foofee ca France, Cheikh Sidou Sylla ci seede yi.
Dafa am suñu benn mbokk sénégalais boo xam ne day liggéey ci éboueur en France, dans les Yvelines, Lassana Diagola. Dafa bàyyi bakkanam ci benn accident de route boo xam ne que dafa doon liggéey pour ramasser ay poubelles yooyu ci dëkk bi mu tudd Bougival en Yvelines. Bu ñu ñëwee ci sur place, secours yi on conclu non pas pu boo xam ne que ñu réanimer ko, victime boobu, suñu mbokk boobu. Donc finalement noonu lay demee quoi. Ñu ne ci choc yi ñaari oto yi, ci choc ci ñaari oto yi nag, suñu mbokk boobu sénégalais boobu dafa daanu, parce que dafa nekkoon ci arrière, dafa daanu. Ba mu daanu nag, beneen camion boobu nag, poids lourd boobu nag, dafa reculer jël pour daw. Ci daw boobu nag, suñu mbokk boobu mi ngi daanu ci suuf, mu daw kawam ba pare, daw ci kawam jàll pour jàll. Noonu la ko reyee. Donc finalement noonu la bàyyi bakkanam ci noonu. Donc affaire bi mi ngi ci loxo police ak justice bi. Donc ñu ngi def enquête. Mais man tamit nag du ñu bëggoon nag suñu autorité consulaire bi nekk Paris noonu góorgóorlu ci impliqué ci affaire boobu pour ñu leeral, wax ko français yi nañu leer affaire bi, affaire yi accident bu ci suñu mbokk boobu sénégalais boobu ak justice bien rendue. Loolu la ñu soxla nag ñun.
RFM, rajo askan wi.
Ñu dem ba Kër Mbir Ndaw foofee nag ak dëkk ya ko wër, ñoom nag jaaxle ci li ñu bay ba noppi mu des ci seeni loxo moo leen taxoon a woote tey ji, muy soble seeg pombiteer gi, rawatina nag jamono ji nga xam ne nag tabaski gaa ngi jub si. Ñu joxo ñetti baaraam agro business ni ñoo leen tax a lambale. Cheikh Anta Diop.
Baykatu lujum yi jóge woon nañ fu nekk ci zone des Niayes, ci diggante Jogo, Notto Gouye Diama, Fass Boye, Mbetet 1, Mbetet 2, jàpp xonq yooyu ba fii ci Kër Mbir Ndaw. Ñu daje woon fi doon xayma ñaari fanu grève yi ñu defoon tëj marché yi, benn lujum génnul woon. Nee nañu grève bi rafetlu nañ njeexital li. Déthié Diop di baykatub lujum jóge ca Daaru Xuddus.
Jéem a dajale la zone des Niayes ñi nga xamante si nii moo commencé Fass Boye ba dem Kayar, mboolem koo nga xam ne acteur nga di bay, ñu dajaloo pour xool nan la ñuy def ba saafara yàqu-yàqu yi nga xam ni ak lambte bi gi nga xam ne bagage bi am na ko nekk ci loxoy baykat yi, mënuñu koo jaay, ñu jéem a saafara loolu.
Jamono yi nee nañu ba léegi dañoo ami jafe-jafe.
Ndax gis nañ ni pomme de terre mi ngi yàqu ci tool yi, soble bi mi ngi yàqu ci tool yi, à l'heure où agro business yi di génn seen ay bagage di ko jaay, nga xamante si nii tey mënuñoo jàppale baykat bu ndaw bi mu mën a jaay bagage am. Ministre de l'agriculture ak mboolem état bi, mais dañoo gis ne faveur yi mu jox agro business yi joxagu ko baykat yu ndaw yi.
Baykat yi sax dem nañu ba ci tool yi, rawatina fii ci Kër Malal, doon xool ay toni pombiteer yu yàqu ci àll bi. Modou Fall Ndiaye moo yor seen kàddu.
Ñu wuy ci bay dunde googu ba noppi, mais Sénégal danoo gis ni fi mu nekk bay tuuri lan gis, te bay tuuri nag torox moo ciy topp. Nu bëgg état bu Sénégal mu xam ni bu fekkente ni bii daa bëgg nuy bay di dunde ci lépp lu mën a doon, pomme de terre, soble, dafa war a taxawu producteurs yu ndaw yi, waaye du leen bàyyi ak ñi nga xamante ni bii ñooy agro business yi.
Daanaka li des ci tabaski bareetul. Baykatu pombiteer ak soble yi nee nañ ñi ngi ci njàqare dëgg. Soble seeg pombiteer mi ngi na xus ci àll bi, amuñu fu ñu ko denc. Nee nañu gisuñu benn kilifa bu taxaw ngir indi ci saafara. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Nawet bi ñuy yaakaar ne ndox mi dana bëri lool, moom itam indi nag jaaxle ci ñi nga xam ne daaw nag ndox mu bëri moomu yàqal la leen defaloon, mooy baykat yi banaana ya fare ca diggante Bakel ak Tambacounda. Ñoom nag ñi ngi sàkku gouvernement bi jël matuwaay yoo xam ni bu ndox mi ñëwee itam du mën a yàq lu mel ni li ñu yàqoon daaw, ndax indil na leen i jafe-jafe. Moussa Sidibé, secrétaire exécutif regroupement producteur banaana ya nekk ca Tamba, ñu déglu ko ci micro Pape Ousseynou Diallo.
Par rapport ak tendance yi nga xam te ne waa ANACIM joxe nañ ko par rapport à la pluviométrie, lu ñu seetlu mën na nekk à la hausse, mais dafa am ay période yoo xam te ne day nekk excédentaire, yenn yi mu nekk déficitaire, donc taxul benn. Donc ce qui veut dire que changement climatique bu ñuy wax lu am la. Daaw ñi nga xam te ne bokkoon na ñi inondé, donc tey buñ déggee ne na am taw bu bëri buy ñëw, dañuy tiit parce que li nga xam te ne jafe-jafe yi nga amoon daaw, ñu soxla woon ndimbal état ba léegi mu des. Donc tey jii nii bu loolu naree am, yaakaar naa dafa am ay mesures yoo xam te préventive yu ñu war a jël pour mun a dëkku li nga xam te ne mooy tey jii nii inondation yi. Te ñoo ngi ci lancé appel les autorités compétentes, comme ça ñu ñëw jàppale béykat banaan par rapport ak li nga xam te ne Dégg nañ ko, annonce yi nga xam te ne dégg nañ ko ci ANACIM.
Ndox moomu nag daaw bi mu ñëwee, li mu yàq ci banaana bi Touba, yàq na itam ca diwaanu lim yàq ci banaana bi Tamba, yàq na itam lu bëri ca diwaanu Touba, seen 140 millimètres ya woon. Loolee nag moo tax gannaaw Diomaye Faye daaw ca màggal ga dañu woon lii am ren bu déwénee du am. Directeur ONAS nag ma nga fa woon tey jii nag di xool liggéey ba na muy avancé. Nee na avancement bi dal na xel, sedd na xol, te yaakaar nañ ni rawatina bassin Ngélémou ba nga xamante ne ni day dëkke tooy, defar ba dana mën a yegg ba mën a jot ci ndox mu bëree bëri. Ñu déglu seeni jenn jennam jenn ci micro Pape Mbaye Diaw.
Ñëw bi dafa dugg ci cadre visite de chantier, suivi travaux yi nga xam ne ñu ngi koy def à Touba, ndaxte fu ñu toll rek suñu xel muy ci Touba, muy ci nawetu Touba, muy ci màggal bi nar a am aussi ci période de nawet. Donc disposition yëpp tax ba autorité yu mag yi, comme à commencer par le président de la République Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, ñu ñaax ñu ci prévention yi, en tout cas teel a jël suñuy matuwaay pour fagandeku nawet bi ñëw. Visite bi nag mooy que ne def nañ essentiellement trois points yi nga xam ne yëpp problématique nañ Touba, def nañ ko. À commencer par le point bas, li ñuy woowee point bas ci kanamu mairie bi. Xam ngeen ne foofu nawet bu jotaan daanaka yoon bi day dagg, circulation bi dootul am, te foofu mooy principal artère Touba, fa la ñuy duggee Touba. Donc yoon boobu bu daggee rek Touba mu ngi ci problème. Fexe nañ ba foofu bâche bi ñu fa waroon def pare na. Bi ñu demee Kër Ñang aussi, daanaka liggéey bi pare na. Liggéey bi pare na. Kër Ñang def nañ fa beneen bassin boo xam ne installé nañ fa ñaari bâche de pompage. Cela veut dire quoi? Cela veut dire que parce que Kër Ñang moo nekkoon xolu système bi. Kër Ñang la ñu njëkk kii pour évacuer ndox yi, mais Kër Ñang rapidement capacité am dafa rapidement kii bi dab ko, événement yi dab ko. Ci la ñu concevoir bi fi ministre bi ñëwee, ministre Cheikh Tidiane Dièye, ñëwoon nañ ba Ngélémou, mu joxe fi ay dige, te yaakaar nañ ne dige yooyu ñoo ne la ñuy def nii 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 nii.
Mu nekkoon directeur ONAS. 10 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ministre bi yor njàng mu kawe mi nee na 166,006 yu teg ci candidat yi nga xam ne ñoo war a def bac. Ku mu ci neex fi mu ne nii, bu la neexee dugg ci campus seen inscrire, bu ko defee nag def demande, wax la nga bëgg. Bis boo jàllee nag ba am sa bac, ñu doog a xool ba xam loolee dana mën a nekk wala déet ca fañ lay orienté. Waaye ñoom ñëpp ñiy jàll, bu nu jàllee ba noppi dinañu leen orienté ci université publique yi. Te lu jiitu loolu sax dinañ toog ak ñoom 3 fan yoo xam ne ca CICES lay amee, wax leen nañuy defee choix yi ngir tànn fañ leen di orienté, fañ yaakaar ni moom mooy gën ci ñoom. Am ndaje la amaloon ci campus seen tey ji, Abdou Diouf Diagne.
Jëwriñ ji ñu dénk njàng mu kawe mi daal di lancé plateforme bi ñu duppee Campusen, nga xam ne nag mooy may ndongo yi ñu daal di mën a xool li nga xam ne moom la ñu tànn ngir bu ñu amee bac daal di koy mën a suivre. Ren ji la nag ay innovation yu bëri daal nañ ko ci nemmeeku. Abdourahmane Diouf.
Puisque ñu ngi tijji plateforme Campusen bi avant bac, nañu organiser aussi un salon pour élèves yi la. Salon boobu moom lañ tuddee univers salon, xam ne dañ fay wax mbirum orientation, mbirum formation, mbirum apprentissage. 3 bés lay doon, 13, 14, 15 juin. Loolu mooy permettre bachelier fu mu nekk ci Sénégal, bu ñu ñëwee ci salon yooyu dinañ fa fekk université yépp ñu présenter leen seen offre de formation. Am nañ 8 université yoo xam ne public la, état moo ko moom. Am nañ 6 ISEP, am nañ 298 universités privées.
Comme daaw, ren ji la nag képp koo xam ne am nga bac dinañu la orienté ci université publique yi ak ISEP yi, bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ ji ñu dénk wàllu njàng mu kawe mi.
Li ñu am ci ay candidats mat na 166 000. Bu dee ñaari candidat yu nekk joxte nañ ne kenn ki dina am bac, ça veut dire que ren dinañ dem ci lu ëpp 80 000 ay bacheliers. Waaye nag chiffre boobu ak nu mu mënti toll, ay sénégalais lañ, ay doomu Sénégal lañ, dañu am droit jàng, te gouvernement bi bu soobee Yàlla décidé na leen orienté.
Ci lu soxal nag calendrier bi, examen baccalauréat bi jàpp nañu ko ren nag 1er juillet. Ci lu soxal orientation yi nag dinañu ko amal 29 août. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Pour man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Hôtel Pélican ba nekk ca Ndangaan, gannaaw cong mi ngi ci amoon, Mi ngi ci amaloon enquête bi. Am na ñeneen ñett ñoo xamante ne nii nag gendarmerie Kaolack daal dina leen di jàpp. Tax nag mu toll ci 5 nit yoo xam ne jàpp nañ leen ci fi mu ne nii nag. Am na ci koo xam ne dajji nañ këram ba dugg fa sax, ba tax nag ñu gën a yaakaar ni ñoom ñooñu liñ leen di ji ñoom ñoo ko def. Wàllu yoon ba léegi ak waa CDEPS di kuréelu njaatige ci këru taskatu xibaar yi. Ñoom nag nee nañ gannaaw ba leen Cour suprême ne seen référé bi c'est irrecevable, mënuñu koo jot sax ba koy seet di xam luñ ciy dogal. Ñoom nee nañ duñ fi yem, dinañu jàllantuwaat ndax dinañ defaat beneen recours dugal ko ca juge des référés, xool bu xam le ministre de la communication def suspendre yenn médias yi luy wéy la wala déet. Lu ëpp 5 milliards jëm na ci ay bor yu ndaw ndawaan yoo xamante ne nii nag seeni borom jot nañ ci maison de justice yi diggante 2010 ak 2024. Loolu nag Ousmane Diagne, ministre de la justice, moom moo ko xamle. Mu doon amal inauguration maison de la justice ba nekk ca Mbumba ca département bu Podor. Dañ ci déglu ministre bi Ousmane Diagne ci micro doomu baayam Mamadou Diagne.
Maison de justice dafa nekk loo xamee ni maanaam ëttu attekaay la, ëttu attekaay boo xamee ni daanaka mën nañ koo tuddee ëttu attekaayu kër gi, ndaxte ëttu attekaay la boo xamee ni bii waxtaan moom lañ fa jiital. Te li ñuy wax rek, li wolof di wax nii, réeroo amul, ñàkk a waxtaan am. Te maison de justice bi looloo ko tax a jóg, looloo ko soxal. Te ni ko monsieur le maire Sadel Ndiaye waxee, dafa am solo boo xamee ni bii, ndax tribunal bi, ëttu attekaay bi, soo ko seetloo niñ fay attee, te loolu moom mooy seen njëriñ te moo leen tax a jóg. Ñoom dañuy atte, am kuñ jox dëgg, am koo xamee ni dañ koy atte ñàkkal. Te maison de justice bi, li soloom dëgg moom mooy dañuy waxtaan, dañuy waxtaan ba juboo. Te damay yàgg di wax ni sunu culture africaine boo xamee ni duñ koy faral di jiital, li ci ëpp solo te ñu war koo ndamoo moo di waxtaan bi. Te soo seetloo lu mel ni maison de justice bi, loolu la dekkal si ba nga xamee ni li ngeen ko waxee léegi, ak aussi pièce bi ñu fi joué si, surtout problème yi am si diggante baykat yi ak sàmmkat yi ak yeneen i problème yu dul jeex, loolu dinañ ko mën a lijjanti si biir kër gi si jàmm ak teraanga. Am na yu bari yoo xamee ni balaa nga ko doon lijjanti faw nga dem ba Ndar wala nga dem ba Podor. Léegi yu ci ëpp mën nañ ko lijjanti fii si biiri mbokk, si njekk ak teraanga.
Ñu wax ci wàllu yoon ba léegi ak Azoura Fall, militant Pastef bi nga xam ne nag da doon saaga ba dugg ci kaso bi démb, Ousmane Sonko fekki ko fa doon ko seeti. Tey jii nag lañ ko àtte, àttekat bi da ko mujj wàcc mu ñibbi. Loolu nag pression bu premier ministre bi teg ci justice bi la Babacar Gaye jàpp ni moom la. Moom Ousmane Sonko nag neewoon na musta kenn musta gis nag muy jàppale koo xamante ne nii dafa am ay jafe-jafe ci wàllu saaga. Def na ko démb. Abdourahmane Diallo.
Est-ce que mus nañ jàpp nit bu ñu ne dafa bokk ci Pastef ci ay saaga, Ousmane Sonko dem fa wala mu wax ci? Musula am. Yéen ñëpp dégg ngeen samay discours, yàgg naa leen wax ni ku fiy wër di saaga bokkoo ci Pastef. Lu leer laa musa wax.
Kaddu yi Ousmane Sonko mu ngi ko yëkkati woon ci ndaje bi nga xam ni amaloon na ko ak ndaw Pastef yi ci Grand Théâtre. Teewul demoon na seeti Azoura Fall ci Rëbës. Ndaw Pastef boobu nga xam ni dafa yëkkati woon ay kaddu yu teggine teg ko ci kaw njiitu réew ba woon Macky Sall ak ki fi nekkoon ministre Mame Mbaye Niang. Babacar Gaye jàpp ni visite Sonko boobu ci Rëbës doy na waar.
Dañoo nekk ci réew moo xam ne Ousmane Sonko dafa jàppe boppam buur ak buumi. Cëru président de la République sax da koy faral di doxal. Loolu du cëru premier ministre, donte da nga nekk responsable parti politique. Guléet ci Sénégal ñu am premier ministre boo xam ne dafay méngale liggéeyu politique ak liggéeyu administratif, rawatina bi nga xamee ne moom, ndax Ousmane Sonko moo waxoon fii ne moom de du mos a yëkkati tànkam di seeti kuy saaga. Démb nag weddi na boppam comme ni daan faral di weddi boppam ci lu baree bare bëri. Lu mbetteel, waaye gàcce la pour démocratie Sénégal ak pour notre République.
Ginnaaw visitu Sonko ci Rëbës, Azoura Fall daal di am ab liberté provisoire, maanaam bàyyim négandiku. Njiitu mouvement Manko Mucc jàpp ni premier ministre bi ay doxalinam xeetu pression la ci kaw justice bi.
Balaa ñu koy atte, mu jaral ko mu jóg seeti ko ca kaso ba. Mu ngi bokk signal bu rëy waa justice ne kii de sama njaboot la bokk, comme ni mu ko defee woon, kenn waru ko laal. Moo tax bettul kenn ñu koy tribunal ñu ne dañ koy may liberté provisoire, te am na ñu ko fa jiitu ñoo xam ne defuñ ñu mu def, te ñu ngi leen fa téye naan dañuy seet ndax ñoo def wala defuñu. Kon ñi yaakaaroon ne réew mi yoon dina nekk tëddee ñaax nay, dinañ am lu leen bett lool.
Ki fi nekkoon juge di Amidou Ibrahima Deme moom it daal na yëkkati kàddu ci Ousmane Sonko li mu dem seeti ji Azoura Fall ci Rëbës. Ci réseaux sociaux yi ci la daal di bind: xeex nañu justice bi nga xam ni dañ koy instrumentaliser, waaye jamono jii nii justice bi dañ ko gën a soofantal.
Pastef googu Badara Pouy ci la bokk, mu nga dëkk Njagañaaw.
Mook Diomaye Faye ñoo ko bokk, waaye nee na fi mu ne nii daal dakkal na ci léppam loo xamante ne nii yëngu-yëngu la, ndax li mu gis xamu ko, rawatina nag ci nomination yu mujj yi nga xamante ne nii ñu leen lëjaloon witt jamonoy Macky Sall, fi mu ne nii la ñuy jël aj ko ci seen kaw. Ñu déglu ko ci jokkoom ak Abdourahmane Diallo.
Adhéré ci parti bi nag depuis 2019 bi nga xam ne boobu kenn ñemewuloon a dem ci ñi njëkkoon a jël décision dem fekki Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, ci laa bokk. Ànd ci ak lu nekk, def ci sama alal. Boo demee Fissel Mbadane, dem Ñaama, boo demee laajte nañ la ko wax, lu nekk def nañ ko. Man nag xëccoo ma ay poste, mais li ma metti mooy nit ñi dañ doon wax ne dinañ changer, dinañ combattre système bi, mais biñ ñëwee ak léegi li ñu gis mooy dafa mel ni système bi dafa gën a engloutir ci biir Pastef. Décision bi mujjee mooy Amadou Lamine Guissé, secrétaire général bu ministère de l'environnement à l'époque, mais kooku ku nekk gis na li mu woon foofu waa Pastef, muy man, muy benn ndaw soo xam ne moo nekkoon adjoint coordonnatrice de la cellule de communication, te borom këram nekk cadre de Pastef, ñu jàppoon ko at yooyu ndax militant am Pastef. Ndaw soosu ñu affecté ko ndax jëkkëram nekk militant Pastef. Kooku tey moom la président Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko ñëw tey nommé ko secrétaire général de la caisse de dépôt et de consignation. Dafa mel ni dañu ñaawal ñun ñi nga xam ne ñoom ñun ñoo nekkoon victime ñooñu. Dafa mel ni tey président ak premier ministre dañuy ñaawal, moo tax ñu jël décision di def promotion ñooñu. Dafa mel ni ñun waa Pastef, ñun cadre Pastef yi doon xeex bi muy metti, def lépp, di jël suñu alal def ci ñi ñu tëj leen, ñi ñu def leen lu nekk ba muy metti, dafa mel ni ci ñun tekk ñu dara. Tey dañuy utiliser def ñu ay chiffon sañu ñu fële di jël ñi nga xam ne nag démb bi muy metti ñooñu doon xeex. Loolu nag man dama jàpp ne loolu yëfu wor la, te man mënuma nekk ci loolu. Moo tax nag man ma waxtaan ak samay nit ak samay mbokk, jël naa décision man daal lépp luy activité Pastef ma arrêté ko pour le moment ba ci beneen jamono ba ma xool beneen tànk may doxale.
Alliance des forces de progrès AFP ñoom tey jii doon nañ amal.
Na loo xam ne nii tey na xel, parce que li ci tey xel mooy gis nañ ci wàllu doxalin loo xam ne nii amul équilibre, mooy maanaam moo xam ne nii duggu doomuwul te teguwul ci équilibre. Donc moom la ñu tuddee rek une justice sélective. Donc loolu moom ràññee nañ ko te gis nañ ko. Te AFP day waxaat ni reddition des comptes, loolu d'accord nañ ci ndax principe la. Waxtaan nañ tamit ci licenciement abusif yi nga xam ne am na ci biir réew mi, te loolu gis nañu climat de morosité bi nga xam ne indi na ko ci réew mi. Ndóol gi yokku na, ñàkk gi yokku na, jafe-jafe yi yokku na.
Dialogue national bi nga xam ne njiitu réew mi woote na ko, AFP des cay dem wala?
AFP waxtaane nañ ko ci bureau politique bi. 29 jël nañu kàddu ci biir réunion bureau politique bi. Ci 29 yi, majorité bi yëpp nee nañu AFP dafa war a dem ci dialogue bi ndax parti bi parti dialogue la. Mais AFP tamit da ci am ay conditions. Dinañ dem ci dialogue bi le 28 mai 2025 sous réserve que le dialogue soit inclusif, mooy dialogue boo xam ne nii réew mi yëpp la concerné, réew mi lañ ciy waxtaane. Te ba pare terme de référence yi nga xam ne nii dañ ko dugal ci biir dialogue bi, nga xam ni terme yooyu loolu la ñu war a waxtaane. Terme de référence yi dañ ko war a partager parce que am nañ ay amendement yoo xam ni war nañ ko ci mën a indi.
Ñu wéy ci biir xibaar yi ak député yi nga xam ni ñoom ñoo bokk ci ñoo nekk ci Assemblée nationale, ñoom ñëpp dinañu jot seeni wota bala ñoo dem vacances parlementaires. Malick Ndiaye mi seen président moom moo ko xamle ni appel d'offre la ñu def te dinañu ko signé balaa yàgg. Taax ma nga xam ne ca la ñenn ca ñoom di dëkk nag muy hôtel des députés itam mu ni dinañu ko toj tabax foofee nag lu ko gën a gudd foofu. Ñu déglu ko ci micro Salimata Aw.
Am nañu ay projet mooy lu jëm ci wàllum yeesal bâtiment bi. Fi mu ne ñu ngi nekk di jot ay proposition, waaye li ñu bëgg mooy fexe ba tax liggéey ci cahier de charge bu mat sëkk pour que institution bi ñu moderniser ko, mu nekk benn éco building, mu nekk benn smart building. Mais yemuñu ci, on a le projet à partir de 2026 liggéey ci ñaari tour. Benn tour bi mooy hôtel des députés bi nga xam ne objectif bi mooy raser ko, yëkkati bu mag a mag a mag, nga xam ne daanaka député yëpp dinañ fa mën a am fu ñu nekk. Waaye defar beneen tour boo xam ne chaîne parlementaire bi dinañ ko fa abriter, des salles multifonctionnelles entre autres, te terrain baa ngi fii à côté, soriwul. Waaye li nga xam ne mu ngi fi déjà mi bâtiment bi ngeen gis ak nouveau bâtiment, en principe si tout se passe bien, dès la vacance parlementaire travaux yi dina commencer. Am na yeneen mooy wàllum oto yi, dama koy assumer pleinement parce que dinañu wan askan wi que ne député amoon na, waaye député am na tey de. Dinañu wan askan wi que ne député yi c'est des hauts fonctionnaires.
Yu mérité nekk dans de bonnes conditions pour def seen liggéey. Te député 15e législature bi, ñëpp xam nañ ne yendaluñu, fanaanuñu. Leneen li ci am mooy laajuma xaalis, état dolli ma xaalis. Budget baa ngi fi woon. Demandé wuñu benn rallonge budgétaire pour jënd les 165 véhicules yi nga xam ne par la procédure normale yi nga xam ne moom la ñu DCMP jox, ñu suivre toute la procédure, def appel d'offre ba def attribution bi ba normalement dès la semaine prochaine dinañ signer contrat bi et avant les vacances parlementaires député yi dinañ jot seeni oto, incha Allah.
Ay jamono nag newoon na fi moom mii député yi defuñu fi lu jar ñuy génne xaalis bu ñu toll di leen jëndal ay wota. Tàggat yaram, ndongo ka, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay baax ma kuma béy.
Ay ca.
Dañ koy door ak wàllu ko football ak finalu Coupe du Sénégal. Léegi xam nañu ñaar ñi nga xamante ni ñoo ca war a dem. Builders FC la ak Génération Foot ñoo ci laale. Wax ni Builders FC mii guleet nag ñuy dégg turam ci jongante yu ni mel, di club amateur boo xamante ni ca National 1 la nekk, moo daal di dóor Jaraaf bu Médina ci tiro bi, série de penalty la ko daal di dóor. Ci temps réglementaire bi nag ñaari équipe yi dañoo témboo, kenn ku ne ñaari but nga dugal sa kangi morom. Saa bu Jaraaf dugalee, ñoom waa Builders FC daal di ñëw égaliser ñaari yoon. Club bi nag leeral ni fi mu toll nii day daal di xeex, ci wàllu xeex la toll ngir xool ni muy def ba daal di maintenir ci National 1 bi nga xamante ne nii daanaka benn at la ci def, ndaxte 2020 la ñu daal di créé nag bile club. Entraîneur bi ak émotion bu rëy, ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall, muy wuyoo ci turu Sébastien Badji.
Mbégte laa am ndax xale yi wax dëgg neex Yàlla dañoo xeex match bi ba mu jeex, ndax match coupe moom doo ko joué, da ngay ñëw gagné match bi. Bien vrai que ni Jaraaf nekk na équipe boo xamante ne équipe bu mag la, mais bon ñun jox nañ leen seen cër, jox nañ leen seen cër, jox leen li ñoom, mais ci biir terrain bi xale yi wax dëgg neex Yàlla respecté nañ consigne yi. Li déterminant mooy maanaam mentalité bi. Xale yi wax dëgg neex Yàlla ay jàmbaar nañ, tax nga ñëw démarrer match bi, ñu mëne le 1-0, nga égaliser, ñu mëne waat le 2-0, nga égaliser waat 2-2. Macha Allah, foofu noonu aspect mental bi da cee déterminant trop. Nii moom mënu ko projeté wu ci loo xamante ne seegul. Waaw, ndax am nañ match championnat bu ñuy xaar lundi, ndax nii dañoo war a def le tout ba maintenir équipe bi, ndax ren mooy suñu première année en national une. Voilà, dañuy def le tout jéem a maintenir équipe bi, ndax équipe bi 2020 dañ ko créé, depuis boobu ba léegi ñoo ngi gravé ay échelon nànk-nànk. Macha Allah, ñoo ngi ciy sant Yàlla.
Kii di entraîneur bu Jaraaf mi waa Builders FC dóor ñu toog, moom nag am na mbetteel, mu jàpp ni ay teq-teq ak i rëq-rëq yoo xamante ni moom la joueur mi daal day def ci la waa Builders FC yi daal di profité yoxosu leen. Malick Daf la ñuy teewlu ci micro Moustapha Fall.
Dañuy sant Yàlla. Xam nga tey bu doon suñu sago dañuy gagné coupe nag moo demee nii, charme coupe moo demee nii, équipe bu ndaw mën na door équipe mag, parce que ñoom chance bi la ñu am bu ñu dee équipe mag yi. Je pense que match bu ñu préparé la woon, xeebuñu ko. Bon, dominé nañu adversaire bi, joué nañu suñu jeu, dugal nañu, mais chaque fois bu ñu dugalee dañuy encaissé but yoo xam ne c'est des erreurs individuelles. Donc loolu moo ñu sonal. En même ci deuxième mi-temps bi dugal nañu but ci prolongation yi, jëlaat nañu but aussi ci erreur individuelle, mais ça arrive. Du ma ko jox booy, dama naan rek football la. Et puis comme ni ñu koy wax, def nañu ay erreur, on a payé cash. Coupe nag moo demee noonu, charme coupe nag, équipe bu ndaw mën na door équipe mag, équipe bu mag mën na door équipe bu ndaw. Football la, gagné nañu, mais tout ça c'est dans l'humilité. Comme ni ñu koy waxee, je suis un vrai croyant, parce que kuy gagné chaque jour, bu ñu la gagné da ngay nangu. Et man duma koo xam ne bu ñu gagné dama koy jël këpp ko nit. Non, damay ànd ak dal ba xool lu doxul, xool lu ñuy corriger pour xool lu ñu avancé dem ci kanam, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Jaraaf bu ñu joué tableau yëpp tey, Yàlla dogal na ni tey ut nañ ko, doxul, mais dañuy sant Yàlla. Ñun gënuñu ñu jiitu ci kanam. Championnat la, am na ñu ñu romb ci kanam ñu bëri ñoo xam ne def nañu recrutement comme Jaraaf, amuñu lu ñu am. Dañuy sant Yàlla la, Yàlla daal lu mu ñu jox dañ koy jël ànd ak dal. Man awma problème boobu.
Bu ngok nekkoon Malick Daf di entraîneur bi Jaraaf mi nga xamante ni équipe buy football ci National 1 bi ñoo leen dóor ñu toog ci demi-finale Coupe du Sénégal. Beneen jongante ba doon dox ci diggante Génération Foot ak Gelawaar ca Fatick la woon, stade Massène Sène. Waa Génération Foot ñoo leen fekki dóor leen ñoom it 1-0. Mu doon nag demi-finale boo xamante ne nii gannaaw ndam li dina may waa Génération Foot ngir ñu daal di dellu soit football seen ñetteelu finalu Coupe du Sénégal. Bu mujj ba nag 2018 la woon. Boubacar Gadiaga mooy entraîneur goney Déni Biram Ndaw yi, dañ koy teewlu ci micro Cheikh Raoul.
Alhamdulilah rabbil alamin, je pense que dañuy sant Yàlla bu baax. Tey ku xooloon premier mi-temps bi di nga ne Guelwaar na door GF, mais donc sutura Yàlla ak chance bi moo tax ñoom amuñu but. Bi ñu ñibbisee nag ñu corrigé yu bari, dugg si match bu baax, commencé dugg am tuuti plus de maîtrise ba Yàlla def sutura ñu am but bi. Ba noppi tam bu ñu jógee si wàllu chance bi tam, xale yi tam def nañ effort yu bari ci tàngaay bi, ci métti terrain bi, difficulté terrain bi. Voilà, ku nekk joxe li nga am, parce que Xam nañu que ne tey li amoon solo rek mooy dem final ba noppi nag waajal ko, ñaan Yàlla ñu am ci ndam final bi incha Allah. GF gagné lu bari pour Sénégal, mais xale yi fi nekk tey mosuñu ko gagné. Man mi leen jiite mosuma ko gagné, donc dafay nekk lu bees ñun. Fan yëpp ñu ngi koy waxtaanee que ne il faut que ñu bindu suñu palmarès incha Allah. Ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla dafa ñu sutura ba ñu final bi ñëw ñu gagné ko.
Ñu daal di wax ci CAN U20 bi, final bi war a dox ci diggante Maroc ak Afrique du Sud ci demi-finale yi tey jii. Maroc moo daal di dóor Égypte mi organisé nag wala mi dalloo bile jongante 1-0. Afrique du Sud tamit noonee te def Nigéria, dóor ko 1-0. Dem ca bitim réew léegi, mu mel ni Makumba leer na. Espagne fanweeru bëccëg ak juróom benn bi, Barcelone day daal di dóor Espagnol 2-0. Léegi nag jaare fa daal di jël lii di championnat bi, donte ni am na ñetti bëccëg yoo xamante ni ñoo ci daal dee des, ndax fi mu toll nii mi ngi ci 85 points. Real Madrid 78 la daal dee am, mënatu koo dab. Léegi juróom-ñaari poñ mooy dox seen diggante. Lamine Yamal moo dugal ci jogante bi. Fermin Lopez moom it, bi ñu demee ba match ba jeex ci temps additionnel bi daal di dàbbali muy 2-0. Getafe moom it daal di nërmeelu ci kanamu waa Bilbao 2-0. Atlético Madrid moom it daal di nërmeelu ci kanamu Osasuna mi ko dóor 2-0. Vallecano bu Pathé Ciss moom ak Betis dañoo témboo, kenn ku ne ñaari bit nga dugal sa kangi morom, Makumba.
Pathé Ciss ak Rougui Ciss.
Dal leen ak jàmm. France delloo na tey ci alxames ji quartier contre amiral Protet bi nekkee ca boori port bu Dakar. Opération bi nag jëm ci calendrier bi nga xam si mooy li leen lëkkale woon ak réew mi. Élément yu France yi ci Sénégal daal di fésal bi de bataaxal IGFM jot ci site bu Groupe Futurs Médias bi yokku ci ne njëkk emprise Maréchal ak Saint-Exupéry daal dinañ koy joxe woon 7 fan ci weeru mars ba la ñu weesu. Leneen li nga xam si moom lañu war a joxe itam ci été 2025 bi dinañ sàlloo ak moom. Lépp ñu mën koo jàngee ci www.igfm.sn. Seneweb xibaar ñu ne Mansour Faye moo nga woon ca kanamu division des investigations criminelles. Moom mi le dafa war a jot ab mandaam bi ko war a yóbbu ca commission d'instruction bu haute cour de justice. Te bu ca noppee, site d'information bi nee na Ndeye Saly Diop Dieng itam war naa dem tey ji ca dikk ngir jëli kayit gu ni mel. Dakar Actu moom bind ca waxatam ne Géejawaay ay togg yu amoon ca koor ga, ay chèque yu nu wëlbati ba ci jarbaatam bu nekkoon ca kees ga, lii lépp bokk na ci li gën a dugal ki nekkoon directeur hôpital Roi Baudouin di Cheikh Mbaye Seck ba tax 2 weeri kaso di ko yoot. Mbiru Azoura Fall ak ni ci procureur doxalee, Thierno Bocoum rafetlu na ko ci Facebook mi bind ne lii dina tax yaakaar judduwaat, waaye nag mu ni bu fi yoon yam, ndax nag li mu gis ne moom la ñu teg Abdou Nguer, Assane Diouf ak ñeneen war nañ koo gaaw lijjanti. Mbirum Lissa Tine ma xewoon ca atum 2019 siwaat na lool jamono ji ci biir xarala yu yees yi, Facebook, YouTube ba ci TikTok, ñëpp di ko waxtaane. Moom Lissa Tine fekk baax ca diggante Réfane ak Touba Toul, boroom këram lan ci tuumal ndax boobaak léegi kenn gisu ko. Sénégal delsiwaat ci mbir màkk na mu amee woon. Presse Afrique moom delsiwaat ci mbir mi am ci doomi Fatou Lawbe ju jigéen jile ba yoon tëj ko weeru kaso woo xam ne da koy tëdd ngir wàllu njublang ci tontine bu mu tegoon ci wàllu oto. Doxu ñaxtu la Abdou Karim Gueye Xrum Xax bëgg 23 fan ci weeru mai ca Ngor, tax mu dem yëglu ji ca sous préfecture bu Almadi. Vidéo bi mu ci def mi ngi ci xët u njëkku Sénégal 7. Activiste bi ne góor jigéen yi leen bëgg a def ci réew mi ba ñu ci sax ba ci noo fanaane. Meneen mbir mu siiw lool ci réseaux sociaux yi, rawatina Facebook ak TikTok, moo di ci takk der yi jàppe ci Dakar Medina, mu yorub saaku def ca muus mu dee. Moom mi le nag day jaay ay brochette. Lii tax ba takk der yi ñaaw njortu ne mébétam moo doon brochette muus mi mu jàppoon ba daal di koy faat ba dugal ko ci saaku. Waaye waa ji li mu wax ci kanamu takk der yi moo di ne wàllum gàllaaj la ko doon doye. Le Soleil national mi nu ko baaxee ne fi mu toll mi ngi ci ab garde à vue. Tàggat si yaram ngir daaneel ak yu sport mi ni xibaar ne MMA, Zos ak Boucher Ketchup dañuy laale gannaaw suba, waaye Zos nee na dina def kemtulaay kàttanam ba won Boucher Ketchup ne du moroomam. Fi mbokk yi leen yem ak yéen ci seen tour du web, di leen jaajëfal ci seen teewlu.